Ngir ngeen mën a topp suñu programme yu am solo yooyu, daw leen abonné ci chaîne bi te bañ a fàtte activer cloche bi pour benn programme bañ leen a mën a ram.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah.
Yoo xam ne dañuy def ay jataay yoo xam ne dañ ciy waxtaane Maam Cheikh Ibra Fall. Waaw, mu ñëwoon nag laaj ci ndigal. Booba sañu woon a dem te amul ndigal. Mu ñëwoon laaj ci ndigal sëriñ bi, ba sëriñ bi joxoon ko ndigal. Si la ko nag waa télé bi ñuy wax 2S ak télé bi ñuy wax DTV, ñoom ñu woo ko. Bi nu ko wooyee ay jataay, mu waxtaane fa Cheikh Ibra Fall, waxtaane fa sëriñ Amdi ak njabootu Cheikh Ibra Fall gi. Ah, Yàlla dogal foofee jataay yooyu mu doon waxtaane Cheikh Ibra Fall, la fa rot lépp nag mu dajale ko nag ne lay Cheikh Ibra Fall rek ko moom, moom laa koy yót, moom la yellool, moo ndax moom la doon liggéeyal te si ndigalam la fa demee. Yaakaar naa addiyee ji mi ngi toll si 2 million, 2 million. Jataay yooyu mu doon waxtaane Cheikh Ibra Fall, si lañ ko joxe 2 million yii. Waaw, mu ni nag moom 2 million yii moom Cheikh Ibra Fall rek ko moom, ndax si turu Cheikh Ibra Fall rek la tàbbee si ay loxoom. Ñi bëgg Cheikh Ibra Fall te gëm ko ñoo bëgg si kàddoom ak li muy wax si Cheikh Ibra Fall, dajale addiya ji jox ko ko. Mu ni nag da koy indiwaatal sëriñ bi, jébbal ko ko na mu defoon rek ba mu demee sa yoonu tukki baag, ba mu demee sa rajo yaag, lépp luñ ko jox ngir Cheikh Ibra Fall, mu dajale lépp indil ko ki fi Cheikh Ibra Fall. Di ñaan nga yàgg fi te wér, ah, te yàgg koo digal, mu yàgg koo jëfe, barke maam Cheikh Ibra Fall. Waaw, li muy wax nag Fall jub na lool, waaw, te rafet na lool, te kenn amul loo si teg, te jàmbaar la lool it nag. Dëggal na diggam ak sëriñ bi bu wér a wér, dëggal naa diggam ak taalibe yi. Nun ñii nag xam nañ ci dara, ndax dañ koy topp waxtu wu ne. Waaw, waaye lépp lu mu wax rek sëriñ bi rek la, génnut sëriñ bi. Moom si sëñ bi la tàmbalee, si la yem, génnut jëm fenn. Waaw, kon nag sëñ bi ñaanal ko bu baax. Waaw, moom murid yi koy dégg yépp it xam ne fu mu toog di wax it ndigalu sëriñ bi la fa toogee rek. Waaw, Fall. Waaw, bisimilah.
Xam naa maa ngi ziar bu baax sëriñ bi, di sant bu baax a baax, ndax lii lépp sa ndimbal la. Waaye xam naa li ma ci bëggoon a jottali tuuti rek mooy li wolof di wax naan kuñ na samaam gaynde la woon, boo ragalee war nga si fexe ba say bët xonq. Comme dañuy tudd Baye Cheikh Ndaw, mu meññ suñu wéyjur, te moom bi mu nekkee ci jamono, mboolem ku mu dajal jamono fexe na ba nga xam Cheikh Ibra. Te ci marché yi wala ci gaar yi wala ci tefes yi la laa toog di xamle Cheikh Ibra, lu ko waaye masaana joxit mu yut maam Cheikh Ibrahima Fall. Te jamono booba xëy na lii xewutoon muy rajo kii ay télévision, waaye danaan takki ay rajoom di diiwaan di wër, luñ ko jox mu yut maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon tey buñ demee ba média tollu fii, boo nee dama ne wala nga ne Cheikh Ibrahima nee na, àdduna bépp di la dégg. Kon nag loola mooy dellusiwaat rek, moo tax it sañuñu di jëmale fenn fu dul ci yow mi nga xam ne yaay maam Cheikh Ibrahima Fall. La nga xam ne maam Cheikh Ndaw daana ko defal Cheikh Ibra daal, loolu lañ fas yéene takk sunu laxasaay, ñun tam fas yéene ko ànd yow. Mooy fépp fu ñu toog na Cheikh Ibra nee na lu fa ruuse ñëw ci yow mi nga xam yaay maam Cheikh Ibrahima Fall, ndax loola moo xewoon ci démb, te loola it moo dellusiwaat tey rek. Ndax kañ ka nga xam ne sunu maam la, luñ ko mas a jox, jox na ko Cheikh Ibra Fall. Moo tax ñun ñii bokk ci moom it, luñ ñu jox lu nekk ñu indi ko maam Cheikh Ibrahima Fall. Xam na loola moo dellusiwaat rek, waaye ñoo ngi ñaan nag nga yàgg fi loolu te wér. Télévision yi nga xam ne ñoo ñu invité woon nag, am cofeel ci sa maam rek a taxoon, ndax li ñuy def ci koor gi di ko defal Sëñ Touba, di ko defal Cheikh Ibra Fall, dañ cee jagleel maam Cheikh bis boo xamante ne bii saa buñ ca egsee seen xel day dem ci sama jëmm ji. Waaye la sëñ daam wax rek, loola laa waxoon sëriñ bi ne ko aw bu ma amee ndigal rek danaa dem, waaye su ma demee nag danaa leen xamal ne leen nag sëriñ baa ngi ci liggéey ba, ma nga ca la ko Cheikh Ibra sant. Kon nag buñ demee duñ ko nuyoo loxoy kese. Kon nañ fexe ba buñ naan Cheikh Ibra Fall neen lu fi ruuse ñu yóbbul ko sëriñ bi, ndax loolu mooy li war. Loolu rek Fall moo nekk nii, te fas yéene ne itam nag feneen fu ñu teg suñu tànk it, fu ñu ne Cheikh Ibra Fall nee na lu fa jóge rek ñu indi ko maam Cheikh Ibrahima Fall, ndax loolu mooy liggéey bi.
Alhamdulilah. Waaw. Amiin Fall, amiin Fall, barke maam Cheikh Fall. Amiin Fall, amiin Fall, amiin. Waaw, sëñ Mamour, Dégg nga ko de. Kon sëriñ bi daal nee na mi ngi lay sant, di la gërëm, di jottali ak cantit ci mbooleem ñoo xam ne ñi nga xam ne yéen a ànd liggéey bii. Nee na jot na si te xolam sedd na si. Nee na li nga nekk, nee na moo la ko sant, moo la ko digal. Lépp loo wax it, nee na si ndigalam nga ko waxee. Jotaay yooyu ngay def si Cheikh Ibra Fall, te Yàlla dogal nga di ko def si rajo yi ak si télé yi, amu si wenn boo xam ne bii ñëwoo fi moom ba sàkku fi ndigal ba am ko. Kon nag la nga fay wax kàddug sëriñ bi la, ndigalu sëriñ bi nga fay waxee. Waaye nag nii nga def, lépp loo xam ne lu ruuse foofa la nga indi jébal ko Cheikh Ibra Fall, nee na loolu rek mooy dëgg, mooy yoon wi. Noonu nga ko defee daal, sëñ bi nee na xolam sedd na si te bëgg na si lool nag. Ne ñaanal nag képp koo xam ne kii li ngay wax da gis na si mbégam ba jël alalam tàbbal ko si, ñu defal ko ko si liggéey Sëñ Tuubaa bii, sama borom defal leen fajuk aajo. Waaw, bii rek biti rek, barke maam Cheikh Fall, suñu borom sàmm leen te aar leen. Wax na ne bu leen dajeek dara loo leen di lor mbaa leen di gàllankoor, barkeb Cheikh Ibrahima Fall. Sëñ bi daal sant na, gërëm na la si liggéey bi, màgg na lool, kawe na lool, waaye dëggu gi rek a tax nag mu mel nii, dëggu gi rek a tax mu mel nii. Waaye nag loolu nga wax si Baye Cheikh Ndaw ak fi nga jaar, noonu dong ngeen mën a mel nag. Waaw, su ko defee nag ñu laxasaayuwaat rek, jubluwaat si liggéey bi rek. Waaw, moom daal bu mu laal suuf. Waaw, nañ ci dem rek, barkeb Cheikh Fall. Nee na yàlla na yàgg lool nag. Waaw, waajalewaat kumte gu mujj gi rek. Waaw, barke Cheikh Fall. Sëñ bi ñaanal leen kon Fall. Waaw, nu waajali kumte yu mujj yi rek. Waaw, lu roose nu indi rek, indil sëriñ bi rek Fall. Waaw, na yaatu lool nag, barkeb Cheikh Fall. Amin Fall, amin, amin, amin Fall, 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 amin Fall. Jërëjëf Fall, jàmbaar lañ lool yu dëggal jàmbaar yu.
Ngir ngeen mën a topp suñu programme yu am solo yooyu, daw leen abonné ci chaîne bi te bañ a fàtte activer cloche bi pour benn programme bañ leen a mën a ram.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.